Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ren mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Seen fait divers tey, gérant wu boulangerie bi di ab boulangerie bu ñu naan Médine, nekk ci diwaanu Médina, toll ci 55, soxnaam di ko bunduxatal, di ko yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci ndoddam, tax mu xaru. Loolu moo xew. Waa ji toll ci 55. Li xibaar yi xamle rek moom moo di daal moom mi ngi wokki turu AN. Moom am lu ko naqari loolu ci ni nga xamante ni noonu la doon dundee ak soxnaam, ci bunduxatal yi ko soxnaam doon bunduxatal, yenn saay sax doon ko dóor, tax mu dem ba xam ne daal moom àddunaam amatul njëriñ, mu daal di fi yemale ay fanam. Bàyyi ci ginnaawam ab testament boo xamante ni, mbokk yi, toll na ci 11 xob, maanaam 10 page ak benn yoo xamante ni daal loolu lépp mi ngi ci nettali la nga xamante ni loolu lay dund, waaye tamit la nga xamante ni loolu la ko soxnaam di def ak li ko nakari ba tax tey jii mu yemale fi ay fanam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, mbokk yi, neen daal moom kenn ci ay collègue am yoo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu, wala sax jaru ñuy wax turam, waaye collègue am googu moo dem ca bërëb ba nga xamante ni foofu la ñuy liggéeyee, gis fa ka nga xamante ni nag moom moo di Albert Nascimento, am soxna, am ñeenti doom, daal di pendre boppam ci biir kër gi nga xamante ni fa la doon loger, waaye tamit foofee sax la bërëbu liggéeyukaayam nekkoon. Moom collègue am bi ñëw na gis ka nga xamante ni nag moom moo di Albert daal di faatu, mu naan lii soit dañ koo faat wala dafa xaru. Ci saa si, mbokk yi, moom mi nga xamante ni moo gis néewub Albert mi daal di ko yëgal élément wu commissariat d'arrondissement bu Rebeuss, ngir itam ñëw ñu ñëw sur les lieux ngir amal constat. Ñu ñëw ci bërëb bi, mbokk yi, daal di gis néewub Albert di buuse, buum baa ngi takk ca baat ba, mu faatu wow kong. Ñu tekki tëral, commencé jublu ci la nga xamante ni nag moom moo di seen autopsie. Xool ci bërëb bi nga xamante ni fa la mbir mi am, def constat, gis fa ab benn livre ñu téye, maanaam benn cahier boo xamante ni daal noonu lañ ko mën a woowee, cahier testament la. Loolu nekk premier élément. Waaye itam, mbokk yi, ñu xool def enquête ngir xool daal ba xam dinañ am yeneen ci ay nit yoo xamante ni kat ñoo leen di yokkal li ñuy naan ay information pour ñu xam dëgg-dëgg seen waa ji lan moo ko poussé tey jii ba li daal di am. Waaye daal, mbokk yi, bi gaay yi di xuus ca booba jamono ba pare nag yóbbu néewam fële nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, ngir fas yéene fa amal la nga xamante ni moo di autopsie. Autopsie boobu nag nee nañ daal bisub 8 fan ci weeru mai atum 2026 bi ñu nekk, ñoom ñu jot résultat yi, ñoom élément wu commissariat bu Rebeuss. Xibaar yi nee nañu les médecins légistes concluent à un décès causé par une asphyxie mécanique par pendaison, écartant définitivement toute thèse criminelle. Maanaam moom kenn faatu ko. Le suicide se confirme, maanaam daal tey jii leer na ne kat moom waa ji daal di xaru. Li jaaxaloon ñëpp nag moo di, mbokk yi, ana lan moo ko daal di poussé ba mu daal di xaru. Ci enquêteurs yi, bu kiy jaaree ndeyjoor, ki jaar càmmoñ, dugg ci biir néeg bi, waaye tamit dellu ci bureau, ñu gis ci ñaari mbir yu nduru. Mu di testament bi nga xamante ni sànq maa ngi leen ko doon expliquer, benn bi fekk nañ ko ci biir néegam, waaye encore beneen testament boo xamante ni, mbokk yi, mi ngi woon ci tiroiru bureau, nga xam ni fa la xaatim bind la nga xamante ni loolu doon dund ci ay jafe-jafe, ci ay nakar. Waaye itam yemul foofu, mbokk yi, nee nañ mu bàyyi fa benn clé USB boo xamante ni kat dina appuyer élément yi nga xamante ni moom la bind. Mu di 11 page, mbokk yi, yoo xamante ni doy na waar lool ci góor goo xamante ni amul bànneex ci sëyam, ci góor goo xamante ni soxnaam déggalu ko, ci góor goo xamante ni soxnaam dafa yëkkati ay kàddu yu ñagas teg ko ci ndoddam ba sax moom amatuloon benn yoon envie dund. Xibaar yi nee na dem na ba expliquer bundu xatal yi nga xamante ni soxnaam da ko daan bundu xatal ci ay dóor, ci ay saaga, ci ay xas, ci ay minimiser, ci ay wàññi, waaye tamit na sa mbokk yi ci ay xoqantal. Yéen ni itam nag ci dëkkandoo yi dem ba naan moom mi nga xamante ni moom moo di Albert, demoon nañ sax ba finalement mook soxnaam dañoo daal di séparé wu, ndax soxnaam sax dem na ba wut beneen bërëb boo xamante ni Soriwul dara boulangerie boobee ne nga xamante ni fa lay liggéeyee. Waaye itam nag yóbbaale ñaari doomam yu jigéen. Taxul nag benn yoon, mbokk yi, sëy boobu daal di tas. Waaye daal, mbokk yi, nee nañ daal depuis un an soxnaam daal nekkatul woon ci kër gi. Xibaar yi nee nañu depuis environ un an cependant, son épouse avait quasiment déserté le domicile conjugal. L'enquête de voisinage menée par les policiers a par ailleurs confirmé les déboires du couple, dont la situation était visiblement connue de l'entourage proche. Maanaam ñi nga xamante ni ñooy seen dëkkandoo, ñi nga xamante ni ñooy seen ay xarit, ñi nga xamante ni itam mbokk yi ñoom ñoo di seen ay jegeñaale, ñoom ñëpp daal képp kenn ci ñoom demoon nga ba xam le ne carrément kat kii di Albert ak soxnaam daal seen diggante maanaam nekkatul woon mburoog soow. Waaye itam nag moom Albert, lan moo tax boobu ba léegi tasul? Ndax dafa doon bañ bu tasee ak soxnaam tey jii lu ñuy naan communauté de bien, maanaam dem boole seen ay doole, ndax loolu da ci am. Ndax itam da doon bañ ñu naan tey jii fase na soxnaam te ay doomam, kon bu fayee ko benn yoon ci liggéey ba muy liggéey da koy xaaj jox ko ay doomam. Ndax mbokk yi, ay remise en question yu bëree bëri daal di taxaw ci diggante moom Albert ak ka nga xamante ni moo di soxnaam. Am na sax ñu dem ba ni, mbokk yi, depuis ci njëlbeen bi nga xamante ni ci la daal di takkee soxnaam, ñoom ñaar seen sëy neexul woon, ci ay kàddu yu ñagas, ci ay wax yu ñaaw, mbokk yi, waaye tamit nag ci ay xeetu ñaawteef yoo xamante ni tout le temps daf koy dund. Ndax tey ji, mbokk yi, soxna soosu dafa am lu ko jëkkëram def taxoon muy def lu mel ni jëmale ko ci moom. Ndax sëyu mbokk la, ndax yenn saay sëyu mbokk dina tax doo bëgg a tas, ndax boo tasee mbokk bi tas, te nag bu mbokk tasee, mbokk yi, amaana lu bëree bëri ci ay itam nag yàqu-yàqu kenn du ko mën a defaraat. Li waa ji naan bu yàqoo dañ koy defaraat, waaye est-ce que bii bu yàqoo, mbokk yi, mën noonu nañ ko defaraat? Loolu nag moo tax, mbokk yi, ay question yu bëree bëri daal di posé wu. Waaye itam moom xarit bi nga xamante ni moo def constat wu mbir mi, déglu nañ ko, entendre ko ci anam bi nga xamante ni noonu la fekkee la nga xamante ni moom moo di faatub Albert. Waaye daal, mbokk yi, moom mii di gérant wu boulangerie ñay liggéey ak moom, donte sax tey jii li am na, gisuñu ci woon ci xar kanamam sax muy koo xamante ni dafay manifester lépp lu koy metti. Bu waroon liggéey si dafay liggéey, bu waree waxtaan dafay waxtaan si, waaye daal du kenn koo xamante ni kat, mbokk yi, doon na taxaw naan kat Albert mi am na lu ko naqari ci biir néegu sëyam digganteem ak soxnaam. Waaye daal, mbokk yi, ak lu mënti am, police jël na enquête bi di ci gën a xuusandi, ndax dinañ woo soxnaam, ndax dinañ ko téye, ndax nag moom fàttaliku leen ci téere bi nga xamante ni bind na ko bàyyi ci ginnaawam, nee na dóor nañ ko, saaga nañ ko, xas nañ ko, xoqatal nañ ko. Bu njëkkaan danga daan dégg ñu naan jigéen la boroom këram daal di dóor, waaye cette fois-ci boroom këram mooy joon jooytu ndaxte soxnaam moom moo ko daan bundu xatal. Lan moo tax tasul sëy bi dem xooli beneen soxna? Point d'interrogation. Ndaxte da doon xool ci doom yi ñu am ñoom ñaar, muy doom yu góor ak yu jigéen yu ñu am, ndax ñu ne ñeent doom lañu am, te ñaari jigéen ñi moom mi nga xamante ni moo di soxnaam moo leen yoroon. Kon donc da ngeen di xam ne kon moom moo nekkoon ak ñaari góor yi, ndax ñeewanteloon njabootam moo tax tey jii bëggul tas. Loolu lépp, mbokk yi, nekk na ay question yoo xamante ni moom moo làkku ci dossier bii nii. Bisu 8 fan ci weeru mai bi ñu nekk nii, gannaaw bi ñu confirmé faatub Albert par dafa xaru, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo tax leen nag ibbiwaat beneen piste ngir déglu soxnaam, ndax ëllëg ci biir ñu mën a xool ban dogal la ñuy jël ci moom. Am na itam nag clé USB boo xamante ni sànq juñ naa leen ko, moo clé USB boobu da cee wane ay gaañu gaañu, moo def cee wax ñëpp dégg, ndax li mu waxoon ci téere bi bind ko moom la waxaat ci clé USB bi, mbokk bi. Yaakaar naa loolu lépp après buñ ci xuusandee, loolu lépp après, mbokk yi, buñ ci itam nag gënee sori, dina gën a fësal la nga xamante ni moom moo di ana lan moo ko daal di poussé à 100% ba tax mënatul àttan nakar bi muy dund ci biir xolam, mbokk yi. Mi ngi noonu, dañ daan dégg ñu naan jigéen lañu bundu xatal ba mu xaru, waaye cette fois-ci, mbokk yi, góor lañu bundu xatal mu daal di faatu. Enquête baa ngi wéyandi, commissariat bu Rebeuss moo yor enquête bi, mbokk yi. Lu ci beesaat, incha allahu rabbi, daan ci ànd ak yéen, mbokk yi.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi.